Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, tey nag dama leen bëggoon defal suñu première démonstration, mooy li ñuy wax jeu éducatif yi. Tey ñu jéem a defar bateau en papier. Loolu moom en général ñu bari mën nañ ko, xam nañ nuñ koy defee, waaye ñu def ko rek rapidement. Léegi li ñuy njëkk a soxla mooy benn papier bu rectangle comme moo nekk nii. Léegi nag man dama ko xaw a résumé comme buñ koy defar rek dinañ am ay forme, mooy comme forme yu ñuy wax rectangle, dinañ ci defar ñaar, carré yi ñu def ci ñaar, triangle yi ñu def ci ñett. Bon, léegi ñu commencé. Waaw, bu ñuy defar bateau bi nag, benn papier bu rectangle la ñuy soxla. Léegi dañ koy njëkk a lem ci guddaay bi pour mun a am digg bi, ñu lemaat ko ci beneen sens bi. Buñ ko lemee léegi mooy formé nañu beneen rectangle. Rectangle boobu nag ñu jël lem benn côté bi ba mu laal trait bi ñu defar ci digg bi, ñu lemaat beneen côté bi. Léegi am nañu genre triangle, mais am nañu ñaari cat yu ëpp. Cat yooyu ñu lemaat ko ci benn sens bi, ñu ëlbati ko, lemaat ko ci beneen sens bi. Léegi formé nañu suñu benn triangle. Léegi ñu ëlbati ko pour defar benn rectangle, benn carré du moins. Am nañu suñu premier carré, ñu lem benn côté bi pour defaraat triangle, ëlbati ko, lemaat beneen côté bi pour defaraat beneen triangle. Léegi bii mooy suñu deuxième triangle, ñu ëlbati ko waat pour defaat beneen carré bi, muy deuxième carré bi. Bu ñu defee deuxième carré bi, ñu lemaat côté bi pour defaat triangle, ëlbati ko, lemaat beneen côté bi pour former triangle. Bii mooy suñu ñetteel triangle. Bon, léegi pare na. Léegi bii buñ ko formé, ñu xëcc ñaari côté yi, bàyyi digg bi. Mooy léegi bateau bi pare na. Léegi dañ koy ajuster, dañ koy defaraat rek côté yeeg yooyu. Waaw, bateau bi jeex na. Merci. Léegi defar nañu suñu bateau ba pare, dañuy jéem a xool rappel rek numéro yi 1 ba 10 ñu xool. Léegi ñu bind 1 mooy benn, ni def trait, def ni, def ni, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 7, 7, 7, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 10. 10. Léegi ñu jéem a xool ndax xàmme nañu chiffres yi 1 ba 10. Léegi dañuy jël par benn rek ñu xool. Bii lan la? 0. Bii lan la? 8. Bii lan la? 2. Bii lan la? 6. Bii lan la? 5. Bii lan la? 4. Bii lan la? 7. 7 bi dafa xaw a nduroog 1 waaye day am fii trait ci diggante bi. Bii lan la? 1. Bii lan la? 3. Ok, ñu xool ndax di ngeen trouver. Bii ban la? Wax leen ko seen yaay mu dégg ndax li ngeen wax noonu la. Bii lan la? Bii lan la? Bii lan la? Bii lan la? Waaw kay, na ngeen nekk ci jàmm ba beneen yoon. Dama leen bëggoon wax nag bu leen fàtte abonné wu ak partager. Incha Allah dinañ defaat beneen jeu éducatif. Merci, ba beneen yoon.